Administration bi waruñ fi nekkal ab parti, nguur gi lañ fi war a nekkal ak réew mi. Kon nañu xool bu baax seeni li ñuy bind, parce que Sénégal tolloo duñ fu ñu xoqatal ay nit ak di leen tere seen droit. Loolu kenn du ko nangu. Su fekkee ne lu jaar yoon la, ñun duñu jàdd yoon, waaye nag loo xam ne tegul si yoon, duñu ko faale, duñu ko respecté. Moo tax ba ñu ñëwee, alkaati yi taxaw naan duñu dugg, ñaari oto yi topp côté bi, nit ñi dañ leen fël, romb leen, dem seen yoon. Te loolu mooy yoon, parce que ñun tooñuñu, wutuñu ay jàmm lu ñu dox, waaye nag ci fulla ak fayda. Te ñun nee nañu duñu xoxatal, wax naa ko du benn du ñaar. Bu ñu yeboo xam ne taal bu Yàlla tàkk, sànni ci matt moo gën jéem koo fay, wax mënoo ko fay.
Ji ci taxawaay bi njiitu réew mi jël fas nara nag indi musiba ci réewum Sénégal, ndax fi mu nekk li muy def moom mooy def coup d'état constitutionnel, mooy def force bi pour imposer réew mi loo xam ne réew mi du ko nangu tey, du ko nangu ëllëg. Te it ñëpp décidé nañu taxawal benn front républicain, maanaam muy parti, muy syndicat, muy société civile, muy citoyen tout court, ñëpp war nañu taxaw pour dire non, parce que lu ëpp tuuru te lii ëpp na. Waaw, Abdoulaye moomu réew mi te waruñ nangu li mu bëgg a def mu def ko ci Sénégal. Kilifa yi nag, kilifa diine yi war nañu wax, kilifa yépp war nañu wax, ndax bu ñu waxul léegi, ce sera trop tard. Maa ngi ñaan aussi, parce que li mu bëgg a def, confrontation dana am, c'est inévitable. Su amee, maa ngi ñaan armée nationale, nga xam ne c'est une armée nationale, ni armée républicaine yépp def, ñu féetee côté askan wi.
Je continuerai de consacrer toutes mes forces à défendre sans faille les institutions constitutionnelles de la République, le respect des décisions de justice, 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 l'intégrité du territoire, la protection des personnes et des biens. Je resterai à vos côtés, à votre écoute et au service de la République et de la nation.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di jaare bu baax a baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax ak di like vidéo yi. Like yi du wàññi dara, da ngay bës rek, après nga continuer seetaan. Sama gars yi, avant tout maa leen di fàttali maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacke, di surtout Serigne Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boo xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóora, Yàlla may na ko ci tawféex bu baax a baax a baax. Ku am jafe-jafe bu mel noonu rek, jokkool ak moom. Yor na biteel boo xam ne boo leen ci jëflante, incha Allahu rabbi doo ko réccu, mais day ñaan, day listixaar. Kon nag numéro téléphone baa ngi noonu, jokkoo leen ak moom. Gars yi, Ibou Ndafa li muy def, yaakaar naa ne warul leen a métteeti, parce que tamit nag vraiment man dama jël sama xol bi ma graissé ko ba nga xam ne Ibou Ndafa mënatuma def lu ma métti, parce que lii daf koo tàmm, dañ koo tàmm di ko dund, tàmm di ko dund. Vraiment ñun war nañu dépasser saa yu nekk muy tàngal suñu xol yi quoi. Li muy def nii, ñun ñëpp xam nañ lu mu doon. Justice, buñ demee ba justice, président de la République war a défendre justice wala war a protéger justice, moom muy néewal doole justice. Vraiment réew boobu nekkatu réew démocratie, ñu ngi ci dictature bu doy waar a doy waar. Mooy juge bi bu waxee lu ko arrangé mu jëfe ko, bu juge waxee lu ko arrangé wu mu def la ko saf. Moom dafa man benn instant dama naan ñii, est-ce que ñu ngi ànd ak seen sago? Parce que lii nekkatul sago quoi. Ku Yàlla may xel ngay xalaat, ànd ak sa sago, nguur fëkku la, doo def li ngay def nii. Mais fàttewuñ say waxi démb, bërki démb yaa fi taxawoon di défendre cause yi nga xam ne moom la opposition bi di jëflante ak yow ci jamono yi. Tey yow yaa taxawaat bëgg leen a jàppee ay criminel, bëgg leen a jàppee ay rebelle, alors que yow ci sa jëm bopp doon nga jëfee lu mel noonu. Sénégal nag fii la toll. Buñ demee ba nga xam ne léegi lu maanaam président bi moom mooy néewal doole justice. Mais fàttewuñ say waxu démb, bërki démb yaa fi doon taxaw, nga mal nga nekkoon opposition, mooy li ma wane sànq nii rek, ngay wax ne carrément policiers yi buñ la karee da nga leen di bëmax jàll, parce que da nga jàppoon ne boobu yaa nekk ci say droit. Jamono ji yow yaa nekk di salfaañi droit yi ñeneen, mais ñoom bu ñu jëfee comme na nga jëfee woon, nga woowee leen ay terroriste wala nga woowee leen ay rebelle wala nga woowee leen xeetu tur bu nekk, comme seen façon tur yooyu noonu ngeen xewar léegi rek.
Li ñuy topp Ousmane Sonko depuis mars 2021.
Commando Pastef.
Force spéciale.
Terroriste.
Association de malfaiteurs.
Atteinte à la sûreté de l'État.
Provocation à un attroupement armé.
Actes et manœuvres de nature à compromettre la sécurité publique et à occasionner des troubles politiques graves.
Trouble à l'ordre public.
Destruction de biens publics et privés.
Violences et voies de fait commises sur des agents de la force publique dans l'exercice de leurs fonctions.
Haut responsable du MFDC.
Incendie criminel.
Vol.
Viol.
Diffamation.
Man damaa yem foofu. Non, dama ci yokk benn.
Appel à l'insurrection.
Dara loo xam ne nag lu fi bees la amul, lépp loo leen fi gis rek amoon na fi, defoon ngeen ko yéen ba pare, mais ku ko def ngeen nekk ngeen utal ko dossier boo xam ne maanaam seen xeetu tur yooyu ngeen xam ne man xawma foo leen koy jëlee, seen moo yi foo leen koy jëlee quoi. Mais nag ñun ñu ngi fi fàtte xaju fi. Mais li may wax daal mooy sénégalais seen problème Sénégal, sénégalais yi ñoo koy régleel seen bopp. Gars yi ñu ngi wax loolu lépp loo leen wax ñu ne nañ xaar ba 2024, nañ xaar ba jour élection yi. Gis ngeen comme mu ngi nii di jalgati yoon, di def la ko saf. Élection yi bu ñëwee, même buñ ko gañee, day jalgati def la ko saf. Loolu moom bàyyi bu ngeen bàyyi seen xel, bu leen xalaat. Man de xalaatuma ko, man personnellement xalaatuma Ibou Ndafa ñu dem élection ñu gañe ko mu nangu, mu fair play nangu. Man d'accord ma moom loolu sama xel nangu ko, parce que justice nañ koy yóbbu, juge di jox keneen dëgg mu lànk ne du ko appliquer. Kooku dinañ dem ba élection lu toll ne ñàkk nguur, mu ñàkk nguur gi ba pare di ko nangu. Waaw, baax na, yéen dal xel rek. Man de sama xel dal, sama xel musul nangu ne Ibou Ndafa dañuy egg ci ay élection, gars yi dugg ci ay urne di ko votel, mu perte élection yi daal di fair play. Nanguwuma loolu quoi, parce que nii nii ñu ngi koy gagné ci ay dossier, mu lànk ne du fair play. Yow doo leen jox waa ji ay fiche am, ngeen bañ ne doo leen ko jox ay fiche parrainage am, ngeen lànk. Juge wax ñaari yoon ngeen lànk. Léegi loolu lan la? Loolu nekkatul réew bu normal. Bu deekee juge bee nee ngeen xaw ma benn frère am dafa bokk ci parti Sonko, xanaa juge bi tamit doo leen ne ma frère am dafa bokkaat ci Pastef. Yéen daal juge day wax lu leen neex force, su ko waxul loo leen ko jëfee. Loolu mooy réew. Waaye yéen ñun suñu Sénégal lii moo tax moo laa naan lii du réew waay. Non, doon Sénégal moo metti. Non, lii du réew de.
Rab ndayam, lii du réew waay. Wuu, mais doon sénégalais moo metti ndayam. Man gëm naa ne yomal xiyaam sénégalais du dugg safara, à part ñu nekk ci nguur gi. Yàlla bés bu dugalee safara ñii nii, ñii pauvre yi, non, ma xam ne injustice am na yomal xiyaam. Man Yàlla gëm naa ni du dugal ñii nii safara quoi.
Ay ba tey ba ñoo commencé du ma dañ di leen présenté Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Ku yàgg seetaan sama vidéo yàgg ngaa gis ma leen koy présenté, muy ku Yàlla dénk xam-xam loolu nag, macha Allah.
Li nga wax mooy dëgg.
Kon boog Serigne Saliou Mbacke borom njurul, présenté waatal garab gi, gars yi mën a xam njariñ li.
Borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar, Dakar rek la ñu ne amoon. Léegi am na Mbuur, am na Touba, ñoo ngi ci sant Yàlla. Garab bi day faj 15 maladies. Te na nga ko gisee nii, xam nga étagère yi nga ko fekk. Doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo. Du xeeñ, te boo ko tegoon 4 mois du yàqu. 15 maladies lay dindi. Muy ndoxum siti, hémorroïde, ballonnement, bët yi lëndëm, biir buy metti, tànk yuy xar, estomac, insomnie, sinusite, fatiguement général, diabète, tension, perte balance, règle douloureuse, l'impuissance sexuelle. Da koy dindi ba mu jeex tàkk tàkk seeram. Te moom boo koy naan da ngay gis résultat te doo si jël lu bari.
Macha Allah, defe naa ne ñoo ko déggandoo. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Garab gi nag mi ngi tudd borom njurul, muy garab gu baax a baax gu am am njariñ sax. Ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw nga contacté ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox. Bu nekkee Dakar nga nekk, jëlal 77 199 93. Yow mi nekk Mbour, seen cabinet 76 la 611 33 60. Yow mi nekk Touba aussi, bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi, jëlal contacté, mooy 78 578 68 40. Kon boo gaayee numéro téléphone yii ma leen defal ci suuf, képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw contacté cabinet bi la gën a jege. Boo ko defee, incha Allahu rabbi, doo ko réccu. Aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la, defal la ay ñaan, xam-xam bi sell na te macha Allah, li ma gën a neex ci moom léppam alxuraan la.
Waa seet moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu ci. Seet nag ñu ngi koy defee ci xelmu nujum, muy xam-xamu biddiw. Bu dee listixaar, ñu ngi koy defee ci alxuraan. Ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii, te xam nga ni lii moom mi ngi lay arrivé, moo xam métti na, moo xam méttiwut, yaa ngi koy dund nii, ak li nga xam ne ñëwagul. Loolu nag xëy na dund goo ko, waaye dana am signe yu la koy wan. Dañ la wax signe yooyu, wax la sabab bi, lépp lu la dal, wax la fi ngay teg sa tànk, wax la li nga xam ne moo lay yàqal, ba noppi wax la sarax ya, li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo gars yi. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Xam-xam bi set na, sel na te léppam alxuraan la. Kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko. Serigne Saliou Mbacke borom njurul, kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi.
Voilà sama gars yi, mu ngi noonu. Ah, kooku mooy Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Kenn dootu leen ko présenté, muy koo xam ne yaakaar naa ne liggéeyam ci Sénégal ñëpp gis nañ ko. Moo xam lépp loo xam ne wàllum jàngoro la joo xam ne nee na Lim na ko ci ay jàngoro yoo xam ne mooy si borom njurul boobu rek. Incha Allahu rabbi, ku ci jokkoo ak moom sa aajo dina faju. Mais day ñaan, day listixaar, mais tamit am na fasu amit daal boo xam ne moo koy def ci loxo boppam. Képp ku jokkoo ak moom, incha Allahu rabbi, sa aajo dina faju. Kon jël leen numéro téléphone yi, mu ngi noonu ci suuf.